Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk ñi ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat ci tontu kàddu yoo xam ne ngóor si ñu wax Fadel yëkkateeti na ko, muy kàddu yoo xam ne nag wane na ak ñàkk fayda, nga xam ne ñàkk fayda gi suufe gi àgg na ci sax di corriger ci baatu istiqraa'una, booy waqfu nii ngay def, booy nangam nii ngay def. Loolu defe naa gone yi sax romb nañ di ci jéem a corriger, surtout sax koo xam ne wolof lay wax ba tudd baatu arab. Wane na itam ak réer yu bare bari ci mi tegtaloo jote wut ak li ñuy wax dara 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 dara. Yu bare bari it yami wax bokkut ak man laay wax. Waaye itam wane na gàtt xel tamit, ndax ku fekk nit koo xam ne dafa def ab son tudd point yu baree baree bari, am ca point boo xam ne moom ci boppam dana tax koo jóg tey, yow nga tànn point booba àgg sax ci di tontu loo xam ne waxagu ko moom, génn thème bi complètement. Loolu ak gàtt xel la, te mooy li xew ci son bi nga xam ne moom la Fadel def. Man nag tawxiidu taqsimu tawxiid xamoon naa ne day gudd, te damaa bëggoon a tontu Ahmad Lo ci benn son. Looloo taxoon ma ne taxumaa jóg tey. Boo demee ci son ba nga xam ne moom la Fadel di jéem a tontu, waxat naa ca loolu. Li Fadel di wax nag naa kuy tudd dara da nga koy tudde nii, da nga koy tudde naa, loolu itam day wane rek ak ñàkk xamam ba tey, ndax téere bu mu dem wala sax risaala bu mu dem ci risaala yi nga xam ne borom xam yee ko bind, dana ci gis ñu junju masala moo xam ne léeg-léeg dañ koy junju jàll, ndax xam nañ ne yaatal ga ca war te foofee ñu ne duñ ko fa man. Waaye nag ginnaaw Fadel tudd na taqsimu tawxiid ba di ca def ab raddu, doonte naruma ko woon, man dinaa ci dugg. Bala maa sori nag ma leeral ne mësuma wax ne tax jëmmi taqsimu tawxiid biddaa la. Mësuma wax tamit ne al istiqraa'u bokkut ci lay ahlu sunna, loolu mësuma ko wax. Mësuma wax tamit ne kenn ci borom xam-xam yi mësta tudd baatub ar rububiyya ak baatub uluhiyya wala mu wax ay mbir ca yooya baat, yooyu mësuma ko wax. Lan laa waxoon kon? Laa waxoon mooy taqsim bi nga xam ne ñoom def nañ ko, loola séddaliinu biddaa la. Maanaa problème bi du taqsimu tawxiid ci boppam ci istiqraa wala yu demee noonu, déedéet. Problème bi mooy ñoom nañ ko séddalee ak nañ dégg séddale googee, loolee moom laa wax ne biddaa la. Li tax ma ne biddaa la itam, te daa mel dégg naa ngóor si di ko laaj biddaa, borom xam yi def nañ ci ay taarifaat yu dul jeex yu bari, waaye ci gàttal rek fii ma toll mën na maa indi la li al imaamu Shafii waxoon ne koo xam ne dafa sos mbir moo xam ne dafa wuute ak alquran ak sunna ak ijmaa, kooka la mu sos biddaa la. Biddaa nag dafa am ñaar, dafa am biddaa bu rafet, am biddaa bu ñaaw. Seen biddaa bii nag biddaa bu ñaaw laa ci jublu man fii ma toll. Taqsim la boo xam ne itam dafa am ay tanaaqudaat yu baree bari, te dinaa ci ñëw ci kanam. Xam nga boo demee ci téere bi ñuy wax Kashfu Subhaat, Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab dafa wax ne yonent bi Yàlla da ko yebal ci nit ñoo xam ne dañ doon jaamu Yàlla, di aj, di saraxe, di tudd Yàlla lu bari, waaye nag ñenn ci mbindeef yi dañ leen doon def, dañ leen doon doxale seen digg ak Yàlla. Kon nga gis ne moom comme am problème ak ñoom mooy doxale nit ak Yàlla, ne dañuy jaamu ay xërëm, te xërëm yooyu ñu jàpp ne dañu leen di ramm fa Yàlla, nga xam ne jaamu ga ñuy jaamu xërëm dañoo jàpp ne dana leen amal njariñ fa Yàlla, waaye gëmoon nañ ne Yàlla am na. Waxaat na itam faneen ci téere boobu ne ñooñu nga xam ne ñoo doon bokkaale saxaloon nañ ne Yàlla mooy bind, moom dong mooy bind, Amut ku mbokk kuy bokk ak moom ci loolu. Saxaloon nañ ne itam Yàlla dong mooy wërsëgale. Saxaloon nañ tamit ne kenn du dundal ku dul Yàlla. Saxaloon nañ tey tamit ne kenn du rey ku dul Yàlla. Saxaloon nañ ne itam mbir yi moo ko yor, mboolem ñi nga li ci asamaan si ak li ci suuf si ak ñi ci nekk, saxaloon nañ ne ay jaamam lañ, ci ron ak noteelam tamit lañu ne. Loolu Muhammad ibn Abdul Wahhab mi ngi ko wax Kashfu Subahaat. Jërul nag numéro page ndax du téere bu rëy, téere bu ndaw la. Lii Muhammad ibn Abdul Wahhab di wax tamit moom la Ibnu Taymiya waxoon. Wahhab yooyu itam foo dem lu mel noonu la ñuy wax. Maanaam la ñuy wax mooy yéefar yi saxal nañ ne Yàlla am na, lañu saxalut kay mooy nangu ne Yàlla képp la su war a jaamu. Loolu mooy seeni wax. Yonente yi dañoo wax ne tawxiidul uluhiyya ci lañ doon xuloog ñañ doon xulool, waaye du tawxiidul rububiyya, ndax tawxiidul rububiyya yéefar yi xam nañ ko te nangu nañ ne Yàlla dong mooy wërsëgal, mooy bind, mooy rey, mooy dundal. Loolu yéefar yi xam nañ ne Yàlla dong moo koy def. Taxutoon yonent yi jóg. Yonent yi li taxoon ñu jóg mooy ñu wéetal Yàlla, ne moom dong mooy Yàlla ji ñu war a jaamu. Lii nag tanaqud bu mag a mag seen taqsim bi ak déggin wi ñu ko dégg dafa am ay tanaqudaat yu ci ne. Yooyu nag mooy yi ma doon junj man. Seen istiqraa boobu itam dañu caa juum. Yéefar yi dafa am ay xeet. Am na yéefar boo xam ne gëm na ne Yàlla am na, doonte nam ko gëmee du noonu, waaye da caa boole di jaamu ay xërëm. Kooku kon kuy jéem a tegtaloo ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila llahi zulfa, ca booba yéefar ga ko war a jëmale. Waaye wax ne yonent yi loolu doo nga leen taxoon a jóg ak yéefar yëpp noonu lañ mel, loola moom bokkut ak la am, lu safaanoog dëgg la. Boo demee ci alquran da nga gis Yàlla ne wa qaalu ma hiya illa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wa ma yuhlikuna illa dahr. Nga gis ne yi yéefar ñoom mësuñoo gëm ne lee ñuy wax naa Yàllaay rey ak mooy dundal, yi yéefar gëmuñu ko, gëmuñu ne Yàllaay def loola. Muy lu weddi loolu nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Ibnu Taymiya ak seeni gaay yi ñu ngi koy wax weddi gu leer nañ. Même sax yéefari Quraysin yi am na ci ñoo xam ne rod na ci afar yi luy wane ne am na ci ñoo xam ne gëmuñu woon ne Yàlla am na. Ndax boo xoolee Al-Aas Ibnu Waa'il noon na atazumu anna Allaha yabaathu haada, nga xam ne dundal gee Muhammad ibnu Abdul Wahhab di wax ne yéefar yi gëm nañ ne Yàlla moo koy def, nga gis ne kon kii gëmu ko woon moom. Ndax dundal moom ku dee lañ koy def, te kii nanguwul ne Yàlla dana dundal kookee muy wax. Kon tawxiidu rububiyya bi nga xam ne Ibnu Taymiya ki gaayam nee nañ yéefar yi saxal nañ ko, nga xam ne boo demee sax ci at-taaliqaatul muxtasara ab Wahaabi ma nga naan ca mbindeef yi wuute wuñ ci lii ma wax nii rek weddi na seen wax jooji. Même mushriku Quraysin gëmoon nañ ne keneen kurut Yàlla dana def loolu, lu leer la. Te loolu am na ci asaar yu koy solo, yu ko nettali. Boo demee ci Buxaari yi xadis bi nga xam ne ñëw na ca yonent bi da wax naa amma man qaala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dalika muminun bi kafirun bil kawkab, wa amma man qaala mutirna bi nawi kada wa kada fa dalika kafirun bi muminun bil kawkab. Nga gis ne kon bu fekkonte ne amutoon ñuy wax naa biddiw moo taw sàngam, yonent bi nekkutoon kuy aajo woo di wax waxam ji muy wax. Te it li gën a xoromu ci wax ji mooy yëmalewuñ ko sax ci kuffaaru Qurayshin, yonent yépp lañu wax ne ñañu doon xulool ca yéefaree gëm nañ ne Yàlla ji am na. Muy wax joo xam ne daanaka wax ju reetaan lu la, joo xam ne day wane rek tañaxu goo xam ne wahhabi yi ñu ngi koy def ci texte yi. Alquran buñ xooloon sax xawmu Hóod danañ gis Yàlla di wax ci Yàlla di wax subhanahu wa taala naa in naqulu illa ataraaka baadu alihatina bi suu'in qaala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikuun. Nga gis ne kon ñii seen aliha yooyu gëmoon nañ ne mën naa lor. Kon ak bokkaale gu leer a ngoog ci rububiyya gi Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ki gaayam di woote woone yéefar yooyee dañ ko gëmoon, waaye gëmoon nañ ne itam seen buur yooyee mënoon naa lor, mënoon naa jariñ. Boo demee ci kufaaru Qurayshin tamit dañuy gëm ne seen yooyee mën nañoo def u'la Hubal ak yooyu yëpp dañ ko daan wax. Kon Ibnu Taymiya ak ay gaayam wax gi ñu wax ne bokkaale wuñu woon ci rububiyya loolu amul. Booleeg nag mbooloo mi ne ci ginnaawam comme kaset di répété lam doon wax, loolu daanaka amul njariñ. Waaye nag li gën a xorom mooy bu ñuy raddu suufiye yi ahlu sunna dañuy indi ab aaya boo xam ne Yàlla da ko wax ci alquran muy ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila llahi zulfa. Foofu bu fekkonte ne sax nangu nañ ne noonu ñu ko déggee noonu la aaya bi demee, ay mbir am na ci. Ndax bu njëkk bi mooy dañoo fekk aaya boo xam ne ay yéefar la wàcc, ñu wàcc ñu di ko tegtaloo ci jullit ñi, te loolu la Ibnu Umar doon wax ne màndargam xawaarij la. Waaye nag ginnaaw gaa yi moom ay xawaarij lañ, comme ni ko ulama ahli sunna saxale, lii du bette ci ñoom ndax war nañ koo mën a def. Koo xam ne day tawassul ci nit ku baax, te tawassul doon loo xam ne mbir mu wér la, mu sax ci sunna, sax ci doxalinu saxaaba yi, sax ci ahlu sunna, sax ci waxi borom xam yeeg ñëpp, nga xam ne daanaka ahlu sunna dëppoo nañ ci, nga ñëw di ko yemoleeg ñuy jaamu xiram, gii gàtt xel ak gii ñàkk xam-xam ak gii doyadi ak gii réer kum dal lala war mooy dellu ci école élémentaire yi mbaa jàng lu mel ni Matnul Axdari yi, ñu jàngal la faratay njàpp, waaye du wax ci ay masala yi diine. Istiqraa bi ñuy def itam doonut bu jub, ndax ar-rabb bi nga xam ne moom lañuy faral di firee boroom ak al ilahu bi ñuy firee buur, bu dee ci luxa mën nañoo duggante, mën nañoo am yeneen maanaa, waaye bu dee ci alquran moom daanaka mën ngaa jàpp ne kenn ke ku leen teqalee itam da nga leen boole fenn. Kon boo génnee say mbir wane na ngaa istiqraaw, loola say waxa, waaye du loo jële ci alquran. Yàlla day wax ci alquran ne wala ya'murukum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba. Yusufa sax boo seetloo ñam doon waxal da leen waxoon a arbabum mutafarriquuna xayrun amillahu alwaxidu alqahar. A arbabum mutafarriquuna xayrun amillahu alwaxidu alqahar. Waxut a alihatun. Kon lii rek doy na tegtal wane ne wax gi ñu wax ne yonent yi ñoo seenu nit fañ amoon jafe-jafe du tawxiidu rububiyya. Aaya bi ma jàng léegi rek weddi na ko. Arrahman ak Allah ak arrabb kenn ke ci alquran. Wa hum yakfuruuna birrahmani qul huwa rabbi lakin huwa allahu rabbi. Kon nga gis ne kon ay wax la yoo xam ne tegiwut fenn, ay nit a ko wax bëgg a indi yenn qaayida yoo xam ne dañ ci jaar ngir tabdi ahlu sunna, mbaa sax ñu àgg ci takfiir leen léeg-léeg ci subuhaat yoo xam ne weesuwut noonu mu tudd ay subuhaat képp la, waaye amuti dalil, ci bànneex la tege, ci topp imam boo xam ne dafa réer la tege. Sun boroom sax Boo demee ci alquran da ngay gis mu naa alastu bi rabbikum qaalu bala, nga xam ne fekkonte ne loolu ñu tuddee al uluhiyya mu ne su ko ñàkk tudd, kon mu tuddaale ko fii, waaye yem gi mu yem ci lii day wane ne kon al iqraaru bi rabbi doy na, ndax ar rabbu huwa al ilah. Loolu ku ne xam na ne kenn ke mën nañoo wuute maanaa ci luxa, waaye bu dee ci alquran moom kenn ku nekk dana nekk place morom kenn ke. Bokk na ci li wane ne li ñu wax du dëgg, wax gi ñu wax ne diggante yonent yeeg ña ñu doon woo fa ñu wuute du tawxiidu rububiyya, bokk na ci li wane ne amul. Boo seetloo Firawna dafa waxoon ne ay gaay mooy Yàlla, te it amoon na ci ñu ko gëmoon. Léeg-léeg Firawna baatub rabbu lay indi utiliser, léeg-léeg mu utiliser baatub ilah, waaye lam doon xuloog Muusa moom mooy Muusa daa wane ne Yàlla ji am na te moom mu ko doon weddi. Kon loolu ñuy wax naa yéefa yi wuute wuñ kii, comme ni ko borom at-taaliqaatul muxtasara waxee muy wahabi boobu ne yéefar yi mosuñoo wuute ci ne Yàlla am na ak yonent yi. Loola aay bii day wane ne amut. Firawna am na foo xam ne daf ne ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la. Waxaat tamit Muusa ne ko la in ittaxadta ilahan gayri la ja'alannaka min al masjunin. Nga xam ne boppam lay wooye rabb, waaye boppam lay wooye ilah. Kon kuy def istiqraa'u ci alquran moytu lii. Kon fekk yéefar boo xam ne saaga Yàlla sax da koy def nga ne gëm na ko, loola defe naa ne gàtt xel mënu koo romb. Wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illahi fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilm. Kon dégg nañ la nag Fadil ngay ratatati di tudd ay aaya yoo xam ne jotewut ak thème bi may wax dara. Man mu mel li meen mbokk doon wax naa thème biñ lay laaj daanaka doo ci dugg, confirmé ti nga ko tey. Xëy na da ngaa bëgg a wan sa gars yi ne ko man ngand la, man nangam nangam Moustapha maa ko tontu nangam, waaye wax dëgg Yàlla sa tontu bi ruslu na lool, ndax nit booy wax da ngay wax ci thème bi. Aaya yi ngay tudd nag la muy tegtale noonu wuute wuñ ci. Noonu gëm nañ ne Yàlla mooy bind, gëm nañ ne mooy wërsëgal, gëm nañ ne mooy maye, yooyu yëpp gëm nañ. Gëm nañ itam moom dong lañ war a jaamu. Foofu kay moom du nuqtatul xilaaf. Nuqtatul xilaaf kay mooy rububiyya ak uluhiyya. Yéen ni ngeen ko taqsiim ak ni ngeen ko déggee, loolu moo am ay tanaqudaat. Loole itam mooy biddaa, ndax da ngeen ko sos te dafa wuuteeg alquran, wuuteeg sunna itam. Looloo tax ma ne biddaa bu ñaaw la. Biddaa bi ma jublu nag mooy biddaa bu rafetul. Kon loola mooy li ma doon wax, waaye bëgg a wane ne maa ngi tontu wala bëgg a wane ne xam nga dara, jërut tudd ay aaya yoo xam ne juutewut ak thème bi dara, ba di ci yàq temps yi nit ñi di ko déglu defe ne yaa ngi wax dara, te fekk yow daanaka yaa nga sowu te thème baa nga penku. Li nga doon laaj nag naa kan moo wax ne ci istiqraa lañ ko teg, loolu boo demee ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Baaz da nga ko ca fekk. Xëy na da ngaa liirut sa téere sëriñ si. Yeneen ittihaamaat baatila yi ngay wax nag, murid yi nee nga gaa yi tasawuf sax nee nañ biddaa ñoo ko biddaa lañ. Loolu liñ lay ñaan rek mooy nga wax kan moo ko wax ci ñoom, te muy wax ju engagé tarixa ba mu nekk, indil ñu fan la ko bind, numéro page ba, wala fekkee da koo wax ci ab kaset nga wax ñu fan la ko waxee, booleeg muy wax joo xam ne ndax ay waxam la wala waxi tarixa ba. Boo ko munut nga taxaw ci sun kanam déclaré ne yow kat da ngaa nar li nga wax, amoo foo ko teg, bu ko defee nit ñi xam ne li nga wax du dëgg. Wax gi nga wax ne nag ne dañuy yeneen tuumaal yi nga tuumaal murid yi nag, loola moom ginnaaw da ngay wax rek te indi woy preuve, daanaka jërut dugg, ndax nit ki li muy wax te indi wu ci lay ne ca di tontu daanaka yàq waxtu la. Bu fekkee dañuy jaamu ku dul Yàlla, leeral nun nan lañ ko jaamu. Bu fekkee dañoo jàppee keneen Yàlla, Leeral ñu nan lañ ko jàppe ak kan moo ko jàpp ci ñoom. Loo wax daal, liñ lay ñaan rek mooy nga indi foo ko teg. Boo ko mënul nag nga noppi, te xam ne noppi moo gën di nar di dem rek. May fàttali nag mboolem ñi nga naa ñoo jiitu Ibnu Taymiya ci taqsimu tawxid, amu ci ku wax lu Ibnu Taymiya wax. Xam nga wuute na diggante borom xam buy wax ba mu yàgg mu tudd rububiyya mbaa mu tudd uluhiyya, tudd ne Yàlla mooy Yàlla, mooy sun borom. Xam nga loolu xam nañ ko, waaye nii ko Ibnu Taymiya taqsim ak nii mu ko déggee, bu fekkee mën ngaa indi ku ko jege, mennum Ibnu Batta lay doon. Te Ibnu Batta ci boppam moom du ab royukaay, ndax koo xam ne day sosal nit ay xadis, di xoos di ay mbir yoo xam ne dafay def leneen lu bokkut ak la fa war a ne. Kooku ay waxam sax daanaka jërta nettali. Te it la mu wax nag du exactement sax nag li Ibnu Taymiya wax, te it déggin wam ca am itam bokkut ak déggin wii nga xam ne moom la Ibnu Taymiya wax ba am ñum ca génneeg yooyu wuute na tuuti. Man gis naa wax ji. Ibnu Hibbaan nee nga taqsim na tawxiid. Ibnu Hibbaan lam wax daf ne: alhamdulillahi almutafarridi bi waxdaaniyati aluluhiyati almutaazizi bi azamati alrububiyati alqaimi ala nufuusi alaalami bi ajaliha. Fii am na mbir yu fi am. Ibnu Hibbaan tudd na wax, tudd na uluhiya, tudd na rububiya, waaye taqsim bi Ibnu Taymiya def defu ko. Uluhiya ak rububiya kay ñun ñëpp xam nañ ko. Koo gis rek xam na ne mooy Yàlla, xam na Yàlla, xam na ne itam Yàlla borom, borom Yàlla sun borom. Waaye ndax da ko séddale ne sifaatu rububiyya mooy yéeg yii, koo gëm lii nga gëm, uluhiyya lee la, yonent yi bee lañ doon woote, woote wuñ bi. Est-ce que wax na dara ci li Ibnu Taymiya wax ci ñaar yooyu? Al uluhiyya ak rububiyya ne moom jur bu ci desee moom jurul werante baat bi. Ku ne xam na ne Yàlla am na uluhiyya, Yàlla am na rububiyya, waaye ni ngeen ko taqsime ak bu ci ne la ngeen ci aj yéen, ana fa ko Ibnu Hibbaan, ak bu ci ne la ngeen ci aj, ana fa ko Ibnu Hibbaan defe. Muy wax ju reelu joo xam ne nit ku ñàkk pexe koo xam ne amul lu mu wax rek moo koy wax. Muy wane itam gàtt xel gi ma doon wax ne gaa ñi dañoo gàtt xel, ndax kii bu amoon xel du tudd texte Ibnu Hibbaan bi. Ibnu Jarir Tabari itam tudd na ko, ne maanaam moom itam def na lu mel noonu. Ma lay fàttali ne Fadel, indil ma benn texte boo xam ne Tabari taqsim na fa tawxiid nii ko Ibnu Taymiya taqsime. Dana tudd rububiyya de, dana tudd uluhiyya, waaye sax Tabari la muy wax da leen di gàcceel yéen. Te ataxaddaaka nga indi ci am nas boobaa nga xool bokkut ak li Ibnu Taymiya wax, nu ruwuñ fenn. Li ngeen wax ne mooy rububiyya waxut ne mooy rububiyya, li ngeen wax ne mooy uluhiyya waxut ne mooy uluhiyya, loolay uluhiyya. Li ngeen di wax ne mooy sifaatul uluhiyya waxut ne lool. Li ngeen di tuddee tawxiidul uluhiyya, Tabari yi waxewu ko noonu. Kon dëppoowut ak yéen ci genn anam ci li ngeen di wax. Tudd gi ngeen koy tudd tamit bëgg a lëndëmal xeli nit ñi la, waaye du jàll. Te bis boo ci nangoo niqaas, indil ma benn texte boo xam ne Tabari dëppoo na ak yéen ci wàllu googu, ci ni ngeen ko déggee ak ni ngeen ko taqsime yéen. Xanaa bu neexee Moustapha Sylla sax mu ne uqiru lillahi bi rububiyati wal uluhiyati, loolu maanaam wér la. Mais est ce que man li may wax rububiyya mooy li Ibnu Taymiya wax ak lam ci aj? Est ce que man moom laa ci aj? Est ce que uluhiyya gi may wax man faa ko yemale, fa la ko Ibnu Taymiya yemale? Loolay wax. Mbir mi du diw tudd na uluhiyya ak rububiyya, mbir mi mooy li Ibnu Taymiya wax kan moo ko wax, loolu li ñuy laaj. Defaat na lu mel noonu itam ci Aboubacar moom muy wax, xam naa Aboubacar at-Tartushi lay wax. Man mi itam texte bi ma dégg muy liir gis naa ko ci page numéro 3 ci téere boobu muy wax, muy Siraajul Muluk. Waaye loolu laa ci waxoon rek laay waxaati. Ba léegi defut li Ibnu Taymiya def, dane wa ashhadu lahu bi rububiyyati wal wahdaniyati. Loolu man mi dinaa ko, maa ngi koy seere man Moustapha, maa ngi seere ne Yàlla mooy sama borom, maa ngi seere ne Yàlla kenn la itam. Wa bima shahida li nafsihi min al asma'i al husna, lim seereel boppam ci tur yu rafet yi man Moustapha maa ngi koy seere. Wa sifaatil ula, ak melokaan yu kawe yi, wa naatil awfa, melokaan yu gën a mat, yooyu yëpp yooyu Turtushi di wax yëpp seere naa ko. Mais teewuma wuteeg Ibnu Taymiya nag. Turtushi mi itam li Ibnu Taymiya waxu ci dara. Kon ñoom dañoo jëfuur daa mel ni fi ne dama yaakaar dañoo dem ba amatuñ lu ñu wax rek, Fu ñu romb baatu rububiyya mbaa baatu uluhiyya ne voilà kii dëppoo na ak noonu. Xam nga kuy lab daanaka lu mu romb jàpp ci na. Waaye wax dëgg Yàlla tudd lii ci li di jéem a wane ni Ibnu Taymiya am na morom, daanaka bu fekkonte ne am nañu rusukaay, ma ne kon kersa war na leen a rey. Kon tegal sa baaraam ci li may wax. Wuute gu ñu wuute du ndax Yàlla am na rububiyya wala uluhiyya, déedéet. Wuute gi ñu wuute mooy ndax ne ko Ibnu Taymiya séddalee na la wala déet. Loolee foofa la wuute gane. Loola mooy maanaam waxe ñiy wax. Fekk ñoo xam ne nag dañ koo tudd rek nga daal di ñëw ne léegi wala am na keneen ku ko def, loolu erreur mënu koo romb. Mooy fàttali nag maanaam taqsim moo xam istiqraa yi la wala istilaax yi, man bu fekkee dëppoo na ak alxuraan ak sunna, bu dee man Moustapha am ma ci jafe-jafe, waaye taqsim boo xam ne daa wuuteeg alxuraan ak sunna boobu laa mënta nangu. Am na itam loo lu am solo nga ne Alharawi dafa séddale tawxiid ñetti xaaj. Waaw, Harawi moom ci suuf yi lañ koy boole, waaye nag manazilu saa'iriina nga dem lu la teewoon a dem madaariju saalikin. Maanaa lu tax bi ngay wax ci Alharawi di moom madaariju saalikin fa sa sëriñ Ibnul Qayyim ak défendre gam défendre Harawi, bu fekkee am nga loola ci jaaxal ci taqsim googu def moom sa sëriñ mën na la cee tontu Ibnul Qayyim moom xam naa fa mu teg Harawi fa nga ko teg mel na ne wuute na yow. Waaye lu mën a xew nag Moustapha moom amu ci jafe-jafe, ndax Moustapha mbirum taqsim bu tege ci ay dalil adil la du ko contre. Li muy contre kay mooy taqsim goo xam ne daa tege ci kaw bànneex wala bëgg indi qaayida boo xam ne danga caa bëgg a jaare fekk jullit ñoo xam ne ñoo la gën a gëm Yàlla, gën laa gëm yonent bi, gën laa topp al adilla shar'iyya, la ñuy def lépp itam muy tawassul muy leneen ci ay adilla lañ ko teg. Nga indi taqsim boo xam ne da nga caa bëgg a jaare ngir tabdiya leen, mbaa nga sax takfiir leen, mbaa nga sax àgg ci jël gànnaay di dal ci seen kaw di tuur seen deret. Boobu biddaa mooy bi ngeen indi ci diine. Taqsim gi ngeen indi benn dafa def tanaqud, dépp amuti dalil. Ñaareel bi itam amut keneen ku ngeen ci dëppool ci jullit ñi, yéen doo nga koy wax. Am na bu ma fàtte woon mooy li nga wax ne Abu Xanifata dafa dëppoog yéen mbaa boog taqsim na. Foofu tam dama lay wax ne la asbitil arsha thumma nqush alfiqhul absat, wéral ko ba mu leer ne Abu Xanifata moo ko taalif ba pare. En tout cas sanadul kitaab am na ku ci nekk ku ñuy wax Abu Muti' al-Balxi. Kooku nag xam naa yow sa xam-xam daa bëriwul ci kutubu taraajum, waaye kooka la muy nettali sax sukkandikoo ko moom mbir nga ci. Wa ala fard sixatihi, boo delloo ci alfiqhul akbar da nga gis fa Abu Xanifata di waxee, da nga gis texte bu te ñëw boo xam ne Abu Xanifata dane araayta law qiila ayna Allaha taala fa qaala yuqaalu lahu kaana allahu taala wala makaana qabla an yaxluqa alxalqa wa kaana allahu taala walam yakun aynun. Mu ne damaa wax ne bu ñu waxoon ne ana Yàlla fan la ne, Abu Hanifata ne dañ ko naan Yàlla amoon na te béréb amut laata moo bind mbindeef yi, Yàlla amoon na te sax ay na sax amut. Kon nga gis ne kii dawul saxalal Yàlla ay béréb. Kon ñàkk gi ma ñàkk saxalal Yàlla béréb nga di ma ci tuumal ba noppi indi texte Ibnu Taymiya boo xam ne, ba noppi indi texte Abu Hanifata boo xam ne day aaji wéral sag ñàkk xam ak sag réer gu metti ak sag ñàkk gëstu, loolu doo nga ko waral. Wax gi ngay wax naan ñoom mel na ni li ñuy wax xel nangu ko, ndax dañuy wax ne Yàlla nekku ci béréb, nga xam ne yow ku ko dégg xam ne mushabbih nga boo xam ne da ngaa jàpp ne mbir balaa mën a am faaw mu nekk ci béréb. Loolu itam ak ganeen réer la goo réer. Bokk na ci li wane ne réer nga foofu mooy béréb ci boppam mbindeef la, Yàllaa ko sos. Yàlla amoon na laata béréb, comme ni mu ñëwee ci xaddis yonent bi ne Yàlla nekk na te dara nekkut.
Ginnaaw luy nekk lu ne day nekk ci béréb kay, nan la Yàlla nekkee woon laata béréb ba am? Foofu maa ngi ciy xaar sab tontu. Béréb moom Yàllaa ko sos te Yàlla jiitu béréb. Bu fekkee mbir mënta nekk te nekkul ci béréb, nan la Yàlla nekkee woon laata béréb ba am? Ak ndax bu béréb amee day aaji mu war a soppi ko forcément? Loolu itam ñu ngi la ciy laaj. May fàttali nag ne yéen weesu leen ab kuréel boo xam ne firqa xaarijiya maariqa la, firqa la boo xam ne fi mu bokk ci ahlul bidaa daa bari. Xam nga am na ci firaq yoo xam ne benn côté la ñuy bokk ci ahlul bidaa, muy léeg-léeg ci furoo yi sax la lay gën a doon, doonte sax baatub al bidaa moom bi ci gën a garaw mooy lu aju ci usul yi. Waaye yéen ñaar yëpp ngeen boole, mubtadia ngeen ci usul, waaye mubtadia ngeen ci furoo. Moo tax kuréel yi tuddoo lislaam, seen kuréel bii bokk na ci yi ci gën a tar ak biddaa. Maanaam ni ngeen biddaa woo bari na kuréel yoo xam ne sax danga ko gis ci téere yi borom xam yi ko tudd àgguñu fa. Yéen daanaka fépp ngeen weddi ahlu sunna, daanaka fépp. Musiba ngeen daal moo xam ne Yàlla indi na ko ci jamono, ñi ngi ñaan itam mu jeexal ko. Mën naa am bu demee ba pétrole seey, Arabie Saoudite mi leen di financé ak xëy na yooyu nga xam ne ñoon jàpp nañ ne financement yi fale yu ci bari fale bàyyi ko, mën naa am bu ko bàyyi bu demoon ba amatul doole ngeen néew doole. Ndax ragal naa ne bu fekkonte ne boobu état nga xam ne dañ ko teg ci not jullit ñeeg jaay doole ba taxawal ko, bu fekkonte ne taxawut mën naa am fitna ji nga xam ne àdduna mi ngi ci ne fu ne ngeen di fa indi fitna di wax lu dëgg ka tuumal borom xam yi, mën naa am du am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.